Ku ciy bañ a ànd ak Bàmba xam naa da koo xamul, ndax gumba gis su leeru jant yéem naa Serigne Touba. Kamaalu rasulullahi mooy mat gu duutu sew, matuk sayyidil kaw nañ leen jox Serigne Touba. Giñoon naa ne yaay wuutaatu njol Makka ci defar, ku koy sikk sàkka réere jagleeg Serigne Touba. Kon Serigne bi moo doon yonent bi ci tarbiya. Defe naa it am na beneen naar bu ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jili sharwaak, ngir nga xam ne lépp lu Sëñ Tuubaa doon jox ñi mu àndaloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bàyyi ko. Te moom it Yàlla mi nga xam ne mooy aji yar, mooy tarbiya nit, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moom moo ko tarbiya. Rabbane naafil wahaabu ashkuruhu maa dumtu hayyan bi xawli alhamdulillahi. Sëriñ Tuubaa nag kon moom dafa am gisiin, am benn falsafa boo xam ne ak ruya bu mu am ci tarbiya, muy loo xam ne it amit ay principe yu dëgër, amit ay yoon yoo xam ne ca lay jaarale mbiram ngir nit ki mën a nekk koo xam ne dafay dund alkitaab wa sunna, waaye mën a jàngale nag, mën a jàng njàngaleem asalafu saalih, gaa yu baax ya. Loolu sëriñ bi daf ko andi ci mbir. Waaye it mu mel ni daf cay jot ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy manhaj bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa yoroon di ci tarbiya, ndax wasilaam wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digal ci tarbiya. Loolu it sëriñ bi moo ko wax, shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi rabbi asxaabaka bil himma. Kon day mel ni ndigal la lu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaam ñëw ci sëriñ bi ngir mu tarbiya nit ñi, tàggat leen. Loolu it moo tax objectif bi sëñ bi am ak jubluwaay bi mu amoon ci yar nit defar ko mooy mu tarbiye koo xam day nekk mu'min muslim muhsin, nekk koo xam day nekk aji gëm, nekk ab jullit, nekk aji kuy rafetal. Mustamsikun bi kitaabillah, koo xam ne day jàpp ci alxuraan, lépp lu muy def dëppoo ak diine, am aqida bu sell bu laab boo xam ne dafay sori mboolem weddi Yàlla ak nafiq ak bokkaale ak ngisal, waaye lamboo mboolem jikko yu sell yu baax ya, waaye tazkiya nag bakkanam ci ayib yi ba mën a nekk aalimun aabidun muridun sadiq mutaaddib, mën a nekk boroom xam-xam buy jëfe xam-xamam, waaye nekk jaamukatub Yàlla, nekk it aji dëggal. Loolu moo tax bi sëriñ bi ñëwee indi yoon woowu nga xam ne mooy yoonu tërbiye, di tàggat nit ñi ba nit ki mën a nekk ku sell, ku dëggal, koo xam ne it dafay nekk ku tabe, waaye it nekk koo xam ne kuy jariñ boppam la, di jariñ lislaam, di jariñ it jullit ñëpp. Loolu nag doomu aadama ñeenti noon yi ko wër faw bu ñu leen éliminé wul doomu aadama bi du mën a jàll. Loolu nag tërbiye rek moo ko mën a def ci nit. Loolu mooy bi ci jëkk, mooy bakkan. Doon ko ne bakkan yu bari moo am, dafa séddalikoo. A nafsul amaaratu bi suu dafa am, a nafsul lawaama am ak yeneen i bakkan, waaye ñaar yi ñoo gën a aaje woo tërbiya, muy a nafsul lawaama, bakkan bi lay yedd. Doomu aadama bu nekk am na bakkan bu koy yedd boo xam ne da koy wax xoola fi nga bokk, xoola ki nga doon, xoola say nawle, xoola fi nga bàyyi ko. Am bakkan boo xam ne it lam koy digal ba du set mooy man nga ko, sañ nga ko, jamono ji moo laaj loolu, kenn dundatul nangam, kenn dundatul nangam. Ñaari bakkan yooyu waxtu wu nekk dañuy xeex. Bu demee ba bakkan bi nga xam ne mooy laaye biire not bakkan bi nga xam ne day yàqal doomu aadama bi ci am sëriñ bu ko tërbiya, ca lay nekk ku dégg ndigal, ku nooy, ku ami teggin, kuy jaamu Yàlla, kuy jëf-jëf ju baax. Bu demee nag ba bakkan bi nga xam ne moo koy yedd bale di xeex ak moom, muy nafsul amaati bi suu bii wax man nga ko, sañ nga ko, gañe na bakkan bi, doomu aadama bi léegi day nekk ku féttarlawu, doo am kilifa, doo am worma, doo xam lu muy waggar, doo xam ku mu war a jox cër, du faale dara. Bu boobaa nag la mu koy julal wa iyaadu billah mooy te tàbb ci ak texee di. Kon bakkan faaw ñu di ko tërbiyee, moom it ci lañ leen koy tàggate. Te bokk na ci min hadu riyaa ji Sëriñ Tuubaa yoroon, mooy bakkan boobu regg mooy tax mu songu, maanaam dafay mel ni bu reggee day bajantu. Moo tax ñuy indi xiif bu digg doomu. Te ko xam Sëriñ Tuubaa xam ne mag ñi daanañ xëy suba ba ngoon di liggéey, nga bu pepp la ñuy am wala kibéeru setal ak ndox lañ koy jàllale, bañ ko amaatee waxtu waa dellu siwaat ngir bëgg a not seen bakkan ca nañ doon doxe. Ndax moom bakkanam Yàlla da koo notal ba noppi, xaxarti li nafsi, xaxarti li hawa wa suu awel idlaala suxtali siwa. Waaye it ba ca topp mooy ñaareel ba, mooy seytaane. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane seytaanu jaathimun ala qalbi ibni adam fa ida dakara xanasa wa ida gafala waswasa.
Seytaane dafa bóof ci xolub doomu aadama. Bu fekkee doomu aadama bi tudd na Yàlla rek, seytaane day daw, waaye bu sàgganee seytaane da koy manee. Moo tax Serigne Touba bokk na ci méthode bi mooy mu andi woon ak dikr, nga xam ne jëkku ñuy taalif xasaayid yi, xam ngeen ne yëkkati xasaayid yi jàng ko loolu yàggul, ndax yoon wi li tàmbalee Mbakke Kajoor, tàmbalee Daaru Salaam ba ni mu ñëwee Touba, daanaka ci taalif yi sëñ bi doon taalif li jëpp day jëm ci fiqh ak tasawuf ak tawhid ak yeneen yi. Waaye xam ngeen ku mel ni sëñ Mor Kuna Mbakke, ku mel ni sëñ Afiya Buso, ku mel ni sëñ Modou Xari mu Pofdi, ñooñu bokk nañ ci ñu njëkk a yëkk xaside yi di ko jàng. Waaye lañ daan def mooy sikar, te Serigne Touba nee na xayru taamili muridi saliki dawaamu dikri sil jalali malik. Li gën ci murid bi soobu bëgg a egg ci Yàlla mooy saxoo tudd Yàlla. Moo tax daanan bokk ci di sikar, ndax saytaane ci tudd Yàlla lay dawee. Moo tax Serigne Touba daana leen ci tàggat. Bokk na ci muy bànneex. Bànneex moom it day réeralaate, waaye ci lan lay songe? Mooy wax ju bari ju amul njariñ. Moo tax Serigne Touba bi muy tàggat mag ñi, rawatina ci Touba, léegi-léegi daana wóolu nit ba mu ñëw, mu ne ko bi nga xëyee léegi ñaati baat nga fi wax? Mu ne ko nit nuyu na ma. Mu ne ko ana waa kër ga, ana njaboot ga? Sëñ bi danaan ko bariwut, waaye bu ëllëgee na gën a néew. Nga xam ne yëmul ca loola sax, waaye dafa egg ci ba ñaanal boppam boroomam ne ab mit hawaaye, yow Yàlla na nga rey sama bànneex bu ma amati benn bànneex. Kon wax ju bari jooju te amul njariñ moo tax sëñ bi doon leen noppiloo, waaye doon leen dikkarloo, doon leen jàngaloo alquranul karim. Ba ci topp muy àdduna, moom it ab noonu la boo xam ne ci jaxasoo bu bari bu amul njariñ lay songe. Moo tax Serigne Touba indi woon li ñuy tudd uzla, muy beru. Waaye sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na sëñ Touba ni mu daan tërbiya muy xiif ak mar ak jàng alxuraan ak dikkar, waaye beru. Mu ne beru ga nag rawatina jigéen ña. Te loolu sëñ bi da cee taral. Boo xoolee loolu ci xewoon ci digganteem ak maam Cerno borom daaru, sëñ Touba mas na ko wax na ko Ibrahima nañ bàyyi kër jigéen ñi. Mu ne ko man de sama néeg ndey soxna Fayda Isa laa nekkoon. Mu ne ko bu ma naan jigéen ñi seen ndey a tax. Kon defe naa ki taral ci bëggul sax yow donga bi nga tàbbi sa néeg way julu jigéen, kon leneen taxul nuy wax. Loolu kon sëñ bi lu leer la indi. Lan wan yoon la indi? Nahju rasul alladi ma mithlahu basharun nahjun bihi fustu bil mafrudi wa sunan. Yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne dafay yoonu leer, du yoonu jub, du yoonu baax, du yoonu farata ak sunna. Yoon woowu ci laa jaar man Cheikhul Khadim, ci laa wommate ñi ma àndal ñëpp. Waaye bi mu ñëwee it ñooñu mu doon tàggat ñu jaayanteeg moom, nga xam ne bi mu jotee ndigal lu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mag ñi bàyyi ko ci wet gu nekk. Li tax tarbiya am solo te yéeme mooy bu fekkoon ne ki jàng rek lañ, ku jàngul la ñuy tarbiya, wala ki nekkul diw sàngam la ñuy tarbiya, waaye dañuy tarbiya koo xam ne dafa jàng. Ndax sëñ Tuubaa da ne boo jàngee ba noppi ba am xam-xam, wa ba'd yasluku in raamal wusul ala jaddi mukamil yaxfu rasul, faaw nga am sëriñ bu mat sëriñ bu lay tarbiya tàggat la. Ndax ku ne xam na kun yar te jàngalun ko ak kun jàngal ba noppi te yaruñu la. Loolu mel na ni sax ku xool ci jamono bi, ñi ëpp te am xam-xam, moo xam ci ban côté lañ ko amee, te yaruñu leen, bàyyiwul xel ci seen kanam kilifa, looy def lu leen neex wax, lu leen neex def. Nga xam ne kii buy wax ba bu seen nga dégg koo xam ne mag ñi nu yaroon miinuñu woon boobu baat, buñ bëggoon a jàngale dara danañ ko wodd warmaal ko, doon ko ne mën nañ ko fekk ci biiru téere di ko jàng. Waaye gis nga léegi nit nga mën naa toog ci plateau, adduna di ko seetaan, mu tudd baat boo xam ne loola am nga xam-xam waaye amoo ab yar. Te sëñ Tuubaa ne na xam-xam bu àndut ak yar nag coono rek lay jural borom ak fitna. Mu ne kon bokk na ci melo yooyu nga xam ne sëriñ bi moom daana ko tërbiya. Asalib yi nga xam ne it moom la sëñ bi doon tërbiya nit ñi di leen tàggat, dafa limu bari na lool, di leen jàngal ci ay téere ak di leen tërbiya bil xaal aw bil xaal. Ndax kat ñaari façon wala ñaari catégorie ñoo doon ñëw ci Serigne Touba. Borom xam-xami tërbiya yi dañuy wax ne inna tarbiyata qismaani, tarbiyatu bil qaal wa tarbiyatu bil xaal. Fal ula irshadun wa tahdibun wa al uxra imdaadun wa taqrib. Ñaari fànni xam tarbiya moo am. Mooy benn bi nit ki dalay wax ngay def, waaye benn bi nit ki day jëf ngay xool ca moom. Loolu nag li koy waral mooy cheikhu tarbiya bi dafa wuuteeg cheikhu taalim bi ay melo, cheikhu taalim bi cheikhu tarbiya bi dafa wuuteeg cheikhu tarqiya bi ay melo. Bu dee cheikhu taalim bi muy jàngale, moom na am fasaaxa te comprendre le texte bi muy joxe, man koo wax, man koo joxe leçon bi ba nit ki koy déglu man koo dégg bu baax.
Bu dee seyxu tarbiya bi na xam jamono ji, xam soppiku gi. Xam nga fi ne tey mën ngaa am donga boo xam ne yaa ngi ko bàyyi ca daara ja, nga ne jëwriñ ji jàmbaar la, demul dikkul, fekk yow donga bi moo la gën a daj jamono, ndax am na internet, daj na fu nekk. Kon soppiku jamono yeeg jumtukaay yeeg ak bakkan ni muy soppikoo ak bakkan bi lim attan, sëriñ bi tarbiya da koy xam. Bokkul ak sayxu tarqiya, kooku ru'yatuhu tazidu fil amal, xitaabuhu tanmir lil xaal, muxaalatu musiratu lil anwaari. Mooy koo xam ne boo ne ko jàkk rek yëg Yàlla, maanaam ni ngay jëlee sa téléphone roof ko ci chargeur bi mu tàmbali di tonalité, sëriñ boobu di seyxu tarqiya boo gisee da ngay yëg Yàlla. Loo gën a jaxasoo moom, leeru Yàlla di gën a dotti ko ci yow, ay kàddoom yi daf lay dolli xaal ci aw doxinu mat. Kon nit ki dana defar nit ci wax, waaye dana defar nit ci mu di ko xool mu mën caa jariñu. Mu ne it kon roy ga nga koy roy mu dala soppi ci ay jikkoom ak i meloom, loola it dala tax nga mën di root ci bëb bi borom bi subhanahu wa taala. Looloo tax melo yooyu mag ñi doon tàggatoo ci kanam Serigne Touba ak wuute ay kuréel yi nu doon, ndax sëñ bi ñaari ñoo ñëwoon ci moom: man baayahu ala sam'i wa taa wa yatlubuuna minhu nusu wal irshad wa yarji'uuna ila ahlihim fa ya'muruhum wa yanaahu wa yansahum summa bi isni lahum bi rujuu summa ya'sunu lahum bi rujuu ila ahlihim. Dafa am ñooñ bi ñuy jébbalu ci sëñ Touba dañoo ñëw joxe seen bopp, jot ndigalul dellu. Sëñ bi di leen digal, di leen tere. Defe naa bu doon ne ñenn ñi it dañoo ñëw joxe seen bopp ba noppi sax fi. Kon ñaari kuréel la. Ñenn ñi bi ñu ñëwee rek yàgguñu fi. Tey mel na ni ku mel ni Cheikh Issa Diène radiyallahu ta'ala anhu, bu doon ci njëlbeen gi rek mën nga ne ak njëlbeenam ci sëriñ bi, waaye moom mës la dakkal. Xam ngeen ko am istimraariye muy continuité la ci sëriñ bi, xablal xëy bi, ba'dal xëy ba lu ci nekk. Loolu def naa sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana andi na ko ci Cheikh Issa Diène radiyallahu ta'ala anhu. Waaye pour nga xam ne bi Cheikh Issa di jóge fa mu jógee di jëm ci Serigne Touba, pas-pasu sax fi moom la amoon, waaye yitte juree ko may. Bi mu ñëwee ci Serigne Touba, dëppum néeg bi mu bay, bi mu daataan yegg, sëñ bi yónnee na wol ma Issa Diène mu ñëw. Mu ne ko mbooleem boo yendoo woon a bay ba ngoon wala nga yendoo liggéey ba ngoon, nit dana cëru ñàkkub cëram baa mu falu woon fàtt xañu ak palam. Kon nag ñëwal delluwaat ku la gën a jege ci fajo fere yi ca Kajoor. Mu ne ko Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Massamba Diop Sam. Mu ne ko ñëwal dellu def ni ñoom. Mu ne ko ba may jóg di ñëw, pas-pas bi ma am mooy sax fi ba faatu. Waaye kon yitte njuré jooju may na ko ba diggante bu saa su gàtt la def. Waaye ba mu demee nag, la ko sëñ bi digaloon mooy muy liggéey di siyaare si di andi addiye, te ko xam Cheikh Issa xam na ne ca wow yoon rek la nekkoon di ci dox. Ñenn ñi it mooy ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg sëñ bi waaye sax fa moom. Ñooña nag boo demee ci Cheikh Mamadou Bachir Mbacké radiyallahu ta'ala anhu, nee na fa haulaay yasluhu bi sabila tarbiyati sadida min fatmi nafsi an maladi dunya wal i'rad an il jaahi wal mal wa inkaabu ala al amal salih wal ixlaasu niya fi kulli cheyin wa taharra li maqasidi shara wa xikmatuhu fi kulli amr. Ñi nga xam dañoo sax fi sëñ bi nag toog fi, ñooñu dafa am nag meneen mbir mu xew, mooy ñooñu sëriñ bi da leen di tàggat ci woorloo seen bakkan, ferloo seen bakkan ci lépp loo xam ne mooy bànneexu àdduna, ak wanloo leen ginnaaw ay daraja ak i alal, ak këpp ci liggéey bu baax ak jëf ju sell ak yéene ju mat, ak rikk ku ci lépp loo xam ne du ngëneel, waaye soobu nag ci yoonu sharia wu mat wu leer nañ ci yëpp jëf joo xam ne da leen koy digal ñu mën caa jaar ci jaarin wu gën a mat. Moo tax sëriñ bi it dafa xam ñi ñëw ci moom, ndax ñett ñoo am, alxuraan moo ko leeraloon: fa minhum zalimun wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraati. Kon képp kuy yaru nit ak di tàggat, faaw nga xam ñooñu, ndax ñooñu la Yàlla doon loo woon téere ba mu koy leer: suma awrasna kitaaba alladina stafayna min ibadina fa minhum zalimun wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bil xayraat. Sëñ bi ci boppam nag dafa xam muqtasid, xam ki nga xam ne moo nekk zalim, nekk xam ki nga xam ne moo ko saabiq bil xayraat yi. Moo tax bu dee zalim bi, dégg nga la Cheikh Ibrahima Diop am na sa wax: fa kam zalimin wal wasara anqada zahrahu falamma ataka saara adlan bila wasar. Bari waa na koo xam ne ku taq la, bari ayib, ñëw fi yow Serigne Touba nga fóot ko ba defar ko. Ko xool sëñ bi xam ne daana jël do koo xam ne weneen melo nga nekkoon, gàkk-gàkk ak taas, sëñ bi raxas la ba nga set, booy pratiquer diine yaa ki dàqoon la jàng, yéen bokk aw doxin. Kon ku déggoon yooyu la moom Serigne Touba. Moo tax la ma waxoon ci téereem boobee da te xam ne da cay jàngale ñi nga xam ne mooy borom xam-xam yi nga xam ne ñooy tàggat bakkan. Mu ne gaa yu baax yooyu, kullu min al xawm cheykhun aalimun wariun minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaati.
Minhum muraqin bi xaalin wahdaha abada, minhum murabbin muraqin bil isharati. Am na ci gaañoo ñoo xam ne gaa yu baax yi, muy ñi nga xam ne dañ daan tërbiye di tàggat nit ñi, ay sëriñ la yoo xam ne borom mi xam-xam lañ, waaye ñu sàmm lañ. Ñenn ñi azkar ak xaalaat loolu lañ daan def, mooy di tërbiye nit ñi ci tudd Yàlla. Defe naa bi xaside yi ñëwagul wax naa la ko niñ daan sikare. Gis nga bi xaside yi ñëwee léegi tudd ngeen Cheikh Issa Diène radiyallahu ta'ala anhu, bokk na boo ko tuddee da nga tudd Taysiru Asir, waaye boo tuddoon Sëriñ Balla Fally Dieng it da nga tudd Jaalibatul Maraaxib bi. Kon loolu li muy tegtale rek mooy jëmmi sëñ bi ci boppam ni mu daan tërbiya ci ay azkar, waaye ni mu daan tërbiya ci ay xaalaat. Waaye ñenn ñi nag mu dañ daan yare rek ci xaala melaw kese rek, ñenn ñi nag daan yare ci ay ishaaraat, muy ay junj. Nga xam ne loolu am na ko ko doon tagge Serigne Saliou Mbacké naan rabbaahum raqaahum suma awsalahum ila azizin muizin bil isharati. Sëñ Saliou yar na gaa ñi, tàggal leen ba yeggal leen ci boromam, waaye ci ay junj rek. Kon al isharat ak al xaalaat ak i azkar bokk na ci liñ daan tërbiya nit ngir mën a egg fa mu mën a jëm ca doxin wi gën a mat. Moo tax Serigne Touba wax nag ne li yeen xaada an jaabun yufuzuuna bil muna wa ma aqani an shukri mawliyaay asbaabu kafaani xafidun maani jumlatan ida wali xaada ahbaban bihim usuru nuska. Gis nga bi mu tàggatee ay catégorie mbaam ko ba noppi, nee na Yàlla daf maa womatale ay an jàpp gaa yu baax yu sell, ndax moo leen tàggat. Tan bàyyi xel ne Sëñ Tuubaa li fi moom la def ci mag ñi, ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne damaa egg ci sama boroom galfan, lu mu ma jox ma geestu jox nit. Fi ne li ci loxoy Cheikh Issa Diène cërub Yàlla la ba mu jox Sëñ Tuubaa, mu jox ko Cheikh Issa Diène radiyallahu taala. Te loola defe naa ku xam yàgg nañ ko nettali bi Sëñ Tuubaa waxee Cheikh Issa Diène na ko bisub tey bi Yàlla sama boroom may na ma 444 may yoo xam ne wala yuy jëkk amu ko, bu ma jamonoon tel amu ko, wu ñëw sama ginnaaw amu ko, saalixu na yëpp a ko xemmeem, waaye man képp la ko Yàlla jox. Cheikh Issa ne ko ëskey, mu ne ko may naa la ko. Kon loolu da ngay gis ne kon cërub Yàlla bi fi moom, moom lay joxaat ñi nekkoon ci moom. Waaye loolu ba mu ko waxee dana ko xoolal Issa Diène, xool may yi nga xam ne boo àddadee Issa Diène 444 yooyu lay doon. Kon day bokk ci anjaab yi nga xam ne ñi nga xam ne Yàlla wammatal na leen ko. Waaye kafaani xafidun maa ni jublatal ida wali qaada ahbaban bihim ushiru nuska, Yàlla wammatal na ma ñoo xam ne ci ñoom nag lay feeñe topp gi may topp Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak yu baax yi ma doon def, ci loolu lay feeñe. Yar googu mu leen doon yar nag ci di leen tàggat ci meloy biir, di leen tàggat ci meloy bitti, nga xam ne benn bi day nekk bil xidma, muy di leen liggéeyloo. Nga xam ne bokk na ci loola boo gisee mag ñi ni ñu séddalikoo woon, ñii alxuraan la leen sëñ bi doon bindloo, ñii xasiide yi la leen doon bindloo, ñii daanoonu bay, ñii daanoonu taxaw ci ay buntu, ñii féete woon nangam. Nga xam ne ku sëñ bi ko organisé woon la, bokkul ak ñiy sot daa, bokkul ak ñiy sot xalima, ñiy soos daa ak ñiy sot xalima, bokkul ak ñoo ñëpp. Kenn ku ci nekk fi la sëñ bi féetale woon ci ay may, féetale woon fi ab cër ci tàggatu googu. Loolu ko Yàlla jox nag gaa yooyu mu doon tàggat bañ mel ni ñu war a mel ci di leen liggéeyloo. Ñooñu boo demee ci Baay Qaadi ma Jaxate Kala waxoon na lu mel noonu: murabbuuna qad qadu min absaarihim gadda ka aswaatihim hatta yazunnu maa marda. Nee na Sëñ Tuubaa gaa yi mu doon yar da leen a tàggat ba koo ci gis day yaroo yaru ba mel ni dafa wopp. Maanaam mag ñi dañoo noojoon, dammoon seeni cër ba ami teggin, ba koo gis defe ne dafay wopp. Nee na day damm ab gisam, du bayal ab xoolam fu ko soob, waaye day wàcc ay kàddoom. Waaye it yemu ca loola, nee na kenn ci ñoom buy dox ci mbedd ba yem ci jàmbur bu jigéen, dañuy jadd yoon wa tafu sori lool. Waaye nag bu leen sëriñ bi joxee ndigal ba ñu tabb ci xuri ndigal ya ba seen semmiñ ya, seen jees ya dal, nee na da ngay defe ne ay gaynde ñoo nekk ci digg xur yi nañ koy jax-jaxee. Mu ne giñ naa ne bu fekkoon ne sëriñ bi joxoon na leen ndigalul ñu dem ca réewi nasaraan ya, danañ leen jax-jaxee. Loolu kon wane na melokaan woowu ñu amoon. Ñooñu ñooy ñan nag? Ruhbaanu laylin masaabihu zalaami lahum wa fi subhi wal masi azkaaru awraadu. Bu fekkoon ne guddi la, ñoom ay biddiw lañu, ay lamp lañ, ay projecteur lañ yoo xam ne yu mat lañ. Ñoom ñooñu nga xam ne yatluuna daban kitaaba la, foo leen fekk ña ngay jàng téere bi Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Suma lahum ilal masajid tardaadu fa tasdaadu. Waaye foo leen fekk it ña ngay baagante ci jàkka ya, nga xam ne sëñ bi da leen a yar ci jaamu Yàlla ak liggéey. Ba li ci moom, moom la defoon ci mag ñu baax ñooñu, kenn ku nekk yor ko. Ba mu noppee ci ñoom nag, looloo waral nag tasaaroo barkeb mayu Yàlla googu dott ci ñoom, ba kenn ku nekk nag foo nekk nga fay wéyal di yar, di tërbiya, di tàggat, di defar aw nit. Looloo taxoon bu nee Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu, Boo demee sëñ Mouhamadou Lamine Diop Adagani ba muy wax dane ba muy lim di ko portale dane bokk na ca mooy bi wax ci jumaa ja gaa yi bokk na ca murit buñ xam ba Cheikh Issa Diène mi nga xam ne yitte ju rëy ju kawe la am. Waaye la ma ci jubloo wax rek mooy ba muy eggal dane Cheikh Issa Diène mujj na ci njaareem moo nekk xutwatal jamia, maanaam mbooleem ña fa nekk moo mujj nekk seen royteef moom Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu. Nga xam ne Cheikh Ibrahima Diop Almashari nee na Cheikh Issa Diène am na ci mart ci maqaamay tërbiya loo xam ne kenn mësu koo lamboo ba mujj Cheikh Issa Diène doon ko ñëpp xam mu daj fépp foo ko tudd xam ko. Nee la ko may loola it mooy yoonu tërbiya woowu nga xam ne soobu woon na ko. Tërbiya googu it noonu lañ ko jëlee woon ñoom doon ko doxee ci sëriñ bi, sëriñ bi di leen ci yar di leen ci defar. Looloo tax mësunoo mën a looloo ko mayoon ak nooy akuk nongu akuk tabe ba tey jii ab lamp la ci yoonu murit boo xam ne ku bëgg a tegtalu ci yoonu yàlla te doo réer faaw nga jaar ci yoonu Cheikh Issa Diène radiyallahu ta'ala anhu. Waaye moom it nag tarbiya googu la doon tarbiya, di tàggat aw nit, di leen yar, di leen defar, di sanc ay dëkk. Ndax dafa am ci mag ñi ko wax sëñ Mouhamadou Lamine Gaye nee na doomi soxna muy ab sëriñ, doomi soxna bu sëncul réer, bu jëngul taq, bu liggéeyut loof, bu jaxasoog buur yàqu. Looloo taxoon mag ñi xamoon loolu ba sanc ay dëkk. Ñaata dëkk la Cheikh Issa Diène radiyallahu ta'ala anhu sanc ci biir réew mi nga xam ne te bu koy sanc lañ fay def mooy tërbiya aw nit, nangoo liggéey, nangoo jaamu yàlla. Ndax Cheikh Issa Diène moom bokk na ci shi'aaram muy symbolam mooy liggéey. Ndax Serigne Touba moo ne ko woon Issa Diène ba amoo taalibe bu dul liggéey, mu ne ko déedéet, mu ne ko boo ko amee wàcc ko, ndax ku dul liggéey neexut a dimbale. Ku xam Cheikh Issa Diène xam ne ñooñam ay liggéeykat lañu, tàggat na leen ci, waaye ay jaamukat yàlla, yàlla taw féexale na ko penc mu am boo demee fekk fa juma. Kon li Cheikh Ibrahima Diop Almashari wax ne dañuy jàng alquran waaye dañuy taxawal jàkka yi di fa jaamu yàlla, loolu it melokaan la. Daaray tërbiya it mooy tàggat aw nit di leen defar, waaye daaray alquran ji da cay ànd ñu boole nangoo liggéey. Loolu melokaan wu mat la woo xam ne yàlla jagleeloon na ko Cheikh Issa Diène radiyallahu ta'ala. Yar googu mu doon yar ak tërbiya it, looloo tax Sëñ Tuubaa seereel ko yéeg gi gaa yu baax yi di yéeg, ndax buñ la gërëmee moo lay may nga egg ca daraja ju kawe ya, maqaama yu rëy ya. Te doon góor yàlla moom nit mën na koo wax, wala doon wàlli yu nit mën na koo waxal sa bopp, waaye Sëñ Tuubaa seereel ko ni lu jafe la, te Sëñ Tuubaa moo ko seereel Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu. Muy keroog ba muy gërëm taawam bu baax boobu Serigne Bara Diène, na ko yàlla gërëm na la, yonente bi gërëm na la, gërëm naa la Mouhamadou Lamine, sa baay Issa Diène gërëm na la, te ci góor yàlla yi la bokk. Kon loolu day mel ni rek wane na jëf joo xam ne ju mat la, aw doxin la woo xam ne wu sell la wu mu am. Am tawféex yu bari ci sëriñ bi it wax nañ ko léegi, ak defaroom moo tax Sëñ Tuubaa doyloo ko, ndax dañoo wax ne ku bëgg a ànd ak ñëpp da ngay rafet njort ci ñëpp, ku bëgg a ànd ak nit ki nag da ngay defar si jikko. Boo bëggee ànd ak nit ñi da ngay rafet njort ci ñoom, waaye boo bëggee ànd ak nit ki nag da ngay defar si jikko ci moom. Tey jii bu fekkoon ne du benn liggéey, liggéey bii ñu nettali ci njaareem muy jumaa njaareem, nga xam ne ci jamono bu jafe lañ ko doon liggéeyee. Li jëkk a nekk mooy pàkk bi jumaa ji nekk, Cheikh Issa Diène la ko jënd ci alalam, nga xam ne 40 dërëm yi ngordu la ko Cheikh Issa Diène radiyallahu ta'ala jënd. Léegi jooju tiyaaba pàkk bi jumaa ji taxaw, te Sëñ Tuubaa moo ne woon bi jumaa ji noppee misbah ahlu sama wa najaatu ahlul ard, waa asamaan lamp bi leen di niital mooy jumaay njéeréem, waa suuf seenu texe mooy jumaay njéeréem. Léegi ki jënd pàkk bi ñu teg ko fa nag, waxuma ak liggéey jumaa ji, kon kooku ab cëram ak tiyaabaam ak yoolam nu muy toll. Waaye xoolal bi Sëñ Tuubaa di joxe ndigalul jumaa jiit lim ko ci wax moom Cheikh Issa Diène radiyallahu ta'ala ba mu nettalee xissa ba ca Maayomba, muy jàkkaam jooju mu taxawaloon te tubaab bi ñëw sànni bant ya, te keroog Sëriñ Tuubaa taalif raditu anil mawla. Waaye gis nga ba ko ba muy agsi ci masjidi Rahba la ko yàlla may jumaay Tuubaa ak jumaay Njaaréem. Keroog bi mu koy nettali boppam sappe sa ca ginnaaw juróom-ñaareelu sappe fa la Cheikh Issa Diène radiyallahu ta'ala anhu. Sëñ Tuubaa dafa càpp ndaay bi mu koy wax, waaye bi muy daaneel daal sukk bati wóomi joxaañ loxo ba ca ginnaaw na yàlla ak Rasulullahi nag Issa Diène mais la ma wax ne ñooy jëw li liggéey bi. Kon loolu day wane ne loolu jikkoom ak defaru gu ko Sëriñ Tuubaa defar, waaye xoolal googu yaatal. Loolu ci ngay gisee liggéey boobu rek. Ana Cheikh Mandoumbe tudd nañu ko léegi, 100,000 la sasoo woon at mu jot, te ku xam ak tërbiya xam Cheikh Mandoumbe Xabbaan nga xam ne sant na Mbakke, jaay naw santam, soppi na lu ne ngir jëmmi Cheikhul Khadim. Waaye loola yi du ca yem, bi ko sëñ bi joxee ndigalul jumaa ji mu di ko liggéey te aw turam du ca fay mukk, ndax la ko cay war a indil gàllankoor sëñ bi ko ci dindi. Loolu sëñ Sidi Naar Jenn mi nett na ma ko, mooy bi ko sëñ bi joxee 10 dërëm te laajaat ko ko ne ko ana sama tuut sa, Mu lamu ki wasam jox ko ko. Sëriñ bi ne ko dama bëgg nga am ndam ci jumaa ji loo xam ne saw tur du ci fay mukk, te sama tur si boo ko ci defoon kenn duutu lu tudd. Loolu la doon bañ. Loola it tey xoolal diggante Cheikh Issa Diène ak Cheikh Balla Fally Dieng radiyallahu taala anhu, nga xam ne carnet bi nga xam ne moom la donga yi doon yor, trésorier général bi moo nekkoon Serigne Balla Fally Dieng. Waaye defar gi Sëriñ Touba doon defar it doy na ci. Serigne Touba nit ñëw na dama bëgguma defar, mu ne ko defar taqoo te amatuma jot, Balla Fally defar nañ ko. Loolu doyoon na xaas ci moom. Serigne Touba moo waxoon ne kër gu mag du ñàkk mag, te Balla Fally mag la, moo tax mu dëkk kër gu mag ci njaareem. Doyoon na ci xaas ndax loolu bis Serigne Touba sëñ Balla Fally Dieng da ko yónnee addiyee. Serigne Touba ne boo leen demee neel Mor Balla mu soob leen mu naqari leen taw anaw kër xën danaa leen tabbal àjjana, ndax damay jaamu yàlla di jaamu yàlla di jaamu yàlla ba mu gërëm ma may ma leen, may jaamu yàlla ba mu gërëm ma sarax ma leen, may jaamu yàlla ba mu gërëm ma jaay ma leen. Bu ma neexoon ba leen ngeen di ratagaaye di ratagaaye di ratagaaye ba faatu, ma tabbal leen àjjana te du naqari rasulullah. Bu ma neexoon bàyyi leen ngeen ne ca yoon wa di jaamu yàlla di jaamu yàlla, ma tabbal leen sawara te du naqari rasulullah. Waaye du ma leen bàyyi ngeen di ratagaaye, dama leen di teg ca yoon wa, ndax loolu moo neex yàlla ak rasulullah. Loolu kon jagleeg Serigne Balla Fally Dieng la mu am ko. Waaye bokk na ca it màggal gi nga xam ne gis nga sëñ Ahmadou Diop Paxa ba bi mu fi mujj di bàyyiku day reyaale Serigne Balla Fally Dieng am xar. Kon loolu li muy wane rek mooy mag ñi Serigne Touba defaloon ñooy modèle, ñooy delluwaay. Bokk yi, lii waa jamaa bi def mooy taxawaay bi jot ci réew mi. Gis nga bu ñu delloo siwut ndaw ñi, wax leen li ñu doon, wax leen li ñu xam, wax leen fi ñu bokk, da nga topp koo wërta topp, da nga doye dil koo wërta doye dil. Te juddu ci jamono.